Yéen mbokki jullit yi, ñoo ngi leen di nuyu bu baax, di nuyu mbokki Sénégal gépp nag. Serigne Modou Habib Mbacké moo leen di nuyu, di petit-fils de Mame Thierno Birahim. Amoon ay kàddu yu gàtt rek yu ñu bëggoon a jëmee ci askan wi. Waa d'abord loolu li ma ciy tontu lu gàtt lay doon, ndax damaa jàpp ni réew mi jamono ji ñu toll, boo yëkkati ay kàddu jëmale ko ci kilifa, na nga xam kàddu ya nga yëkkati mooy lan. Ndax nag jëmmi Serigne Mountakha nga yëkkati ay kàddu wax ko loo xam ne waxu ko, yaakaar naa loolu moom du sëñ Mountakha rek nga yàpp, waaye askanu murid wépp nga tooñ. Te damaa jàpp ne boo demee ba yëkkati kàddu jëmale ko ci Serigne Mountakha, war naa doon kàddu yoo xam ne yu la leer naññ la. Ndax nag sëñ Mountakha mbirum Adji Sarr ak Ousmane Sonko ak la ci yoon wax, musu caa yëkkati kàddoom wax ca dara. Kon nag bul yëkkati saw laam ne sëñ Mountakha nee na mbir mépp nañ ko yemale ci suuf, déedéet. Sëñ Mountakha jàmmi réew mi ak jàmmi Sénégal la doon ñaan, di ko naan ñaari pàcc yëpp, ñaari pàcc yëpp may ko ko. Waaye la jëm ci procès moom, wax dëgg yàlla musu caa wax lu musu caa wax dara dara, kenn musu cee dégg làmmiñ mu wax ci dara. Ba délégation ba mu yebal sax waxuñu lu jëm ci loola. Kon nag moom Modou Bousso Dieng, bu fekkee lu bëgg neex Ousmane Sonko moo ko tax muy wax, na xoolaat yeneen kàddu yi muy wax. Te damaa jàpp ne moom war naa mën a xool liy sagub yoonu murit mu bokk ci ña koy sàmm, waaye wurta bokk ci ña nga xam ne ña ngi koy xajamal. Ndax nag lu yàggul dara moom Modou Bousso Dieng fii ci Touba gis nañ ko, image yaa ngi ci YouTube bi, boo duggee da nga ko gis. Ñu ne ab délégation boo xam dañ doon jàngi kaamil, ne Modou Bousso Dieng moo leen di jàngaloo kaamil ngir Ousmane Sonko faatu. Ba coow li jëm ca kaw, ñu ne Modou Bousso Dieng ne Tahirou Sarr moo leen ko doon defloo, ñoom ñu def waa Pastef yi nekk Touba def déclaration wax loolu. Kon nag buñ gisaatee Modou Bousso Dieng tey mu recevoir Ousmane Sonko, ñun daf ñuy jaaxal. Dama bëgg sénégalais yi yeewu, ndax nag politique seen bi amul njariñ. Dëggu lañ soxla ci réew mi, dëggu dafa am solo, ak la ngay waxi tey, say waxi tey méngoog sa waxi suba, lu am solo la. Waaye nag tey nit ki bu ñëwee sa wet rek nga bëgg lu ko neex naan way sëñ Mountakha nee na lii, sëñ Mountakha nee na laa, nañ génne wax jooju sëñ Mountakha ndax yoonam nekku ci. Lu am solo la, ndax Macky Sall yàlla xam na ne damaa xam ci digganteem ak sëriñ Mountakha lu baree bari ak cofeel gi mu am ci moom. Sëñ bi nag am ci moom ak cofeel ba tax na Touba, c'est la première fois ma gis ci làmmiñu sëriñ Mountakha mu ne ko li ma lay ñaanal sëriñ Touba laa koy ñaanal. 2007 laa mas a gis ki fi nekkal sëriñ Touba wax loolu ci nit, muy sëñ Saliou. Bi Ablaye Wade ñëwee nuyu ko, mu ne ko ah li ma lay yéene di la ko ñaanal sëñ Touba laa koy ñaan. Bi ko ñaanalaat mooy sëñ Mountakha bi mu doonee sëñ Touba, dane ko li ma lay ñaanal du ma ko ñaan kenn, sëñ Touba laa koy ñaan. Ne ko gëñ naa koo ñaan sax ci mbir yu mel nii, waaye nag danga maa ji teraanga joo xam ne faaw ma fay la ko. Wax leen ban politicien la ko sëñ Mountakha ma sa wax. Kon damaa bëgg ñu xam ne diggante sëñ Mountakha ak président Macky Sall lu rafet rek a ci am, dara lu ñaaw mosu caa am, lu rafet moo ci am. Sëñ Mountakha jàppe ko doomam, président Macky Sall jàppe ko baayam. Bàyyi gii mu bàyyi tey ñaan gi ko sëñ Mountakha tax ñaan moo tax loolu lépp mu bàyyi ko. Kon nag nañu bàyyi loolu te nangu cër bi. Waaye nag far naa fii rek du ma gis dëgg, fu ñu gisee dëgg bëgg ko bàyyi, nañ arrêté loolu. Sëñ Mountakha ak président Macky Sall amuñu benn lieu bu ñaaw, lu rafet rek la mas a am. Ma ne jàmm ji nañ ko woote parce que jàmmi Sénégal ñëpp la war. Waaye nag bis bi yàlla sàkk ngay xumbub taal ak ay deuxième vague dina am ak troisième vague dina am, amul njariñ. Réew mi santul Sonko, santul ma Samba, santul réew mi Sénégal gépp ko bokk, kenn ku ne am nga ci part de responsabilité. Tey bërki dem bu nee Auchan 202 000 personnes tey yoo xam ne duñ fa liggéeyaat, nga xool total ñaata personnes tey ñoo fi nekk nii amaatuñ liggéey. Loolu lépp kan moo leen ko xañ lu problème yi? Kon nañu xool ñoom ñu am liggéey moo ëpp njariñ fopp ñu naan ay deuxième vague dana am ak troisième vague, amul njariñ. Nañ xool intérêt Sénégal, xool intérêt réew mi te bàyyi xool seen intérêt. Ndax nag Sénégal ñett yi fi am fi mu toll, man loolu laa fi gis. Da ngay gis benn Sénégalais bi mooy bëgg nañ bës, bëgg bës bi mooy su ma ànd ak Sonko danañ ma statut, danañ ma WhatsApp, danañ ma dugal ci journal tàgg ma. Beneen ba ca gis gisu dëgg ba pare dëgg ci sa tànk, beneen ba ca gis gisu dëgg ba pare noppi ñeme woo koo wax. Te damaa jàpp na la Cheikh Tidiane Sy doon wax dëgg, boo ko gisee bu ñu la tegee paaka ci put sax da nga ko war a wax. Waaw, ba ca des tamit yaakaar naa ñun murid yi ak umma islamique bépp, ndax nag dañoo jëloon seenu kaddu muy umma islamique bépp, yëkkati seenu kaddu muy jàng beeg ñëpp, mel na ne kaddu bu ñu yëkkati koon tegoon ko sëñ Mountakha. Sëñ Mountakha nag ñaan bim ñaana ne gis nañ lam ñaan am na njariñ, am na résultat, ndax président Macky Sall bi ko si bi ñoom biñ ñaanee président Macky Sall ñaan sëñ Mountakha lam ko ñaan lépp may na ko. Ndax ku ne gis na ne tey ñii ñu jàppoon ci manifestant yi ñëpp ñëpp bàyyi nañ leen. Ba dem bàyyi nañ Guy Marius Sagna, bàyyi Clédor Sène, bàyyi Assane Diouf, bàyyi Birame Souleye Diop, bàyyi Abbas Sall, ñoom ñëpp ñu bàyyi leen. Kon kooku yaakaar naa tey am na fu mu teg kilifa yi. Kon nañu bàyyi président Macky Sall tegul fenn kilifa yi, yaakaar naa teg gum leen teg fenn ak weg gum leen war moo tax ban ko ñaanee loolu lépp may. Kon nag ñu ngi sant président Macky Sall di ko gërëm ci ndigal loolu nga xam ne tey bañ ko waxee jëf.